Fële mii mbër alal nga ko fële, mii mbër lawet nga ko fële, mii mbër.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay safoo seen bi di Diwane TV, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a am suñu secret ci lu yomb lool te doo ci ñàkk benn xaalis, da ngay dem YouTube nga tàppe Diwane TV, nga abonné ci, lépp lu dugal nga mën koo jot. Waaye waa Diwane TV ñu ngi jaajëfal baax seen partenaire, di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñoom. Di wax ni waa Diwane TV ñu ngi yëngu ci lépp lu baax. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a listo xaarlu wala nga bëgg a seet ci rawxaan bu sell, wala tam say mbir tëju ba jaaxal la lool, jigéen bi nga xam dañ ko dott mënta am borom kër, góor bi nga xam ne dafa ñàkk bayre lool ba jigéen ji waxal mu won ko ginnaaw, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg bayre, nga doon jàngalekat, bayre jàngalekat am na, bayre sëriñ daara am na, sëriñ bi nga xam ne daa bëgg mbooloo, yow mi nga xam ne da ngay taxaw ci mbooloo di wax, moo xam nga doon politicien wala nga doon sama mbokkum jàngkat, am nañ ci ay secret yu doy waar yoo xamante ne bii boo ko jëfandikoo foo taxaw di wax des na la déglu. Am na secret bu doy waar ci bayre Yusuf, ku ko xam ne bëgg nga ko, incha allahu rabbi mën ngaa war ci numéro yi 78 306 88 32 wala nga woote 793 94 37. Waaye mbokk yi, ba tey ñu denc leen doy waar, yéen ñi nga xamante ne bii ay safoor ngeen, moo xam rawat nag ki nga xam ne dafa déposé ci barab di fa xaar place, kooku am na secret yu doy waar lool. Kon suñu mbokki safoor yi, ñu ngi leen di ñaan, képp koo xamante ne bii am nga foo déposé ba pare di yaakaar, na nga ñëw ci waa Diwane TV ci ndiital Serigne Salihu. Serigne Salihu jàpp na ci bépp côté. Waaye yow mi nga xamante ni bii da ngaa bëgg kaaraange, am nan kaaraange doy waar lool ci Hisnul Abraar. Am nan ci lu mat loo xamante ni bii juróom-ñaari jaas lañ koy defaree. Lan moo nekk si juróom-ñaari jaas yi? Yow mi nga xamante ni bii defal na la ci sangaay ba nga sangoo ko, képp ku la liggéey, sëriñ bi mën a doon dana faatu, kala ko def itam dana faatu, incha allah rabbi. Yow mi nga xam da ngaa bëgg lu la def mu delluwaat ca kooka, jokkool ak waa Diwane TV ci njiital Serigne Salihu. Waaye waa Diwane TV ubbi na leen seen i porte, ñu ngi yëngu ci lépp lu baax. Ku tëju, ku rab jàpp, ku ngelaw dugg, ku saytaane téye, yow mi nga xamante dalaa sonal lool wala seen mbir tëj ba jaaxal la, jokkool ak waa Diwane TV ci lu gaaw. Waaye waa Diwane TV yor lu doy waar, muy béjjën mi nga xam ne day sab. Nan lay sabee? Yow mi nga xam boo ko amee, boo ko takkee, boo duggoon ci oto ma nar a soge, béjjën bi dina sab nga dégg ko. Bu dee tam da ngaa dox ba yàgg, danse nar dal sa kaw, béjjën bi sab ba nga dégg ko. Bu dee tam da ngaa dugg ci lu mel ni loo xamante ni bii dafay am ay tolof tolof, béjjën bi na sab ba nga dégg ko. Wala tam police nar laa bett, béjjën bi na sab ba nga dégg ko. Yow mi nga xam ne da ngaa mucc, bëgg a mucc ci police, am na ndomba gu doy waar lool. Ndomba gi yéeme na yéeme goo xamante ne bi ku koy aw du wax du gestu. Képp koo xamante ni bëgg nga ko, na nga jokkoo ak ñun. Boo ko amee, lépp loo mën a def du mujj fenn, ak kenn ku du la mën a daaneel ci wàllum police. Yow mi nga xamante ni bii da ngaa bëgg loo def du mujj fenn, am nañ secret. Jigéen bi taxaw am borom kër xam ne da koo të, yow mi nga xam ne da ngaa taxaw doom dalaa të, incha allah rabbi jokkool ak waa Diwane TV. Jigéen ñi nga xam dañ koo dott wala mu ñàkk wërsëg lool, waaye yéen ñi nga xamante ne bi fàttewu leen, yéen ay jaay bayre njaay bu doy waar lool am na. Waaye nag Serigne bi Saliou ànd ak ku ñuy wax Baye Mor. Baye Mor doon góor goo xamante ne bii ku bari xam-xam la, muy xam-xamu tegtal ak xam-xamu alxuraan, yàgg Casamance lool, dem ci réewu Afrique yu bari gëstu xam-xam. Baye Mor moomee moo féetee ak Serigne Salihu. Serigne Salihu jàpp na ci bépp côté. Képp koo xam ne bëgg nga koo jot, mën ngaa woote ci 306 88 32 wala 793 94 37. Garabu hémorroïde dañ koy faj, bu nëbb bi ak bu feeñ bi, ci lu gaaw lool. Yow nga xam da ngaa néew doole ci wàllu kàttanu sëy, am nañ ci garab gu puissance gu am doole lool, boo xam boo ko jëfandikoo di nga xam ne yéex nga koo jëfandikoo. Waaye mbokk mi nga xam daa bëgg kaaraange ci Hisnul Abraar, am nañ ci kaaraange gu doy waar, ndombo goo xamante ne bii boo ko amee amul kenn ku la xam ne mën na laa liggéey ba jàpp la. Waaye nag ak cëwri bi, cëwri bi kat doy na, doy na sëkk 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 gàllaaj. Waaye yow mi nga xamante ne bii da ngaa bëgg a mucc seytaane ak ngelaw seytaane, am nañ ci galen bu doy waar lool. Yow mi rab di yàqal, am nañ ci galen yu doy waar lool yoo xamante ni boo jokkoo ak waa Diwane ci TV ci ndiital Serigne Saliou, da nga ci am tegtal yu wér te wóor. Kon mbokk yi, gaaw leen gaaw a gaaw dem si Diwane TV nga jokkoo ak ñoom ci 78 306 88 32, 77 793 94 37. Waaye waa Diwane TV ñi nga jaajëfal seen i abonné ak seen i partenaire, rawat ñi nga xam ne dañoo fare bitim réew te yëkkati seen alal chaque jour ak seen teraanga di ko def ci ñoom te di leen jaajëfal. Kon waa Diwane TV ubbi nañ seen i buntu ci bépp wet. Ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ si naa la jërëjëf, ndax ndam yëpp yaa ko jël, ku Yàlla far di sëb.